Alaaji Jibi Sey lay wuyoo, mbokki téléspectateurs yi, moom moo daal di amal li nga xam ne mooy œuvre la, muy jaar-jaar yi, muy Xaadimul Rasul, jaar-jaar ak njàngale. Mu nekk livre boo xam ne mbokk yi, c'est pas la première fois qu'on vous le présente ci plateau bi li nga xam ne wala ci télé bi nga xam ne moom moo di Lamp Fall Télévision, ndax ci fajar gi auparavant jot ngeen a xamante ak livre bi le. Waaye également mbokki téléspectateurs yi, c'est peut-être une première fii ci biir ñun ak yéen ñu waxtaan ak yéen ci mbind mi le. Waaye lañ naan contexte bi moom moo tax, contexte temporel bi ñu nekk mooy màggalu Sëriñ, màggalu Tuubaa Mbàkke ñëpp di waajal. Livre bi nag bara nekk ci di accompagner murit yi ci li nga xam ne mooy seen suñu événement bu mag boobule. Serigne Djiby Seye, ñu ñëw ci livre bi ba tey. Dañu def jaar-jaaru Xaadim Rasul, Xaadim Rasul, jaar-jaar ak njàngale. Cela veut dire que rubrique livre bi dañ ko structuré de sorte que am na ay rubrique yu bokkul yoo xam ne la ñuy jóg di ko def bokkul. Est-ce que mën nañu am comme réponse bu affirmative wala?
Waaw, daanaka loolu la. Maa ngi nuyu soxna Aminata Biba Diallo ci teewaayam ci plateau bi. Su ko defee, ni nga ko waxee sànq rek, mooy li ñu wax ci couverture bi. Nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, jaar-jaar ak jàngale. Looloo nekk ci biir. Mooy jaar-jaar yi sëriñ bi ak ay njàngaleem. Su ko defee, jaar-jaar yi dafa am bëkk néegam boo xam ne borom xam-xam la woon lool. Macha Allah, muy sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana, radiyallahu anhu. Dafa am téere bu mu bind tuddee ko Irwa u Nadim, nga xam ne jaar-jaar yi sëriñ bi la ciy indi. Yàlla dogal it mu am suñ mbokk mu baax moo xam ne moom la ñuy wax sëñ Abdou Khader Kébé, di sët sax ci sëñ Saliou Mbacke, daf ko jotoon a tekki sax moom ci wolof Irwa u Nadim boobu. Léegi tekki googu daanaka moom lañ tënk. Tënk boo xam ne bu gàtt lay doon, nga xam ne gan ak jamono sëriñ bi ci Mbacke Bawol, ba ci bi muy wootee yoonu murit ci Mbacke Kajoor, ni mu ñëwee Mbacke Bawol diir bu gàtt mu dem Daaru Salaam, ginnaaw Daaru Salaam mu sanc Touba, ginnaaw Touba Mbacke Baari, Mbacke Baari fa la jóge dem Ndar, ginnaaw Ndar ci la ñëw Ndakaaru, Ndakaaru Gabon, Gabon bi mu dellisee demaat na fi Gànnaar, ginnaaw Gànnaar Ceyeen, ba ni mu ñëwee Njaareem, lépp mi ngi ci biir téere bi. Waaw, jaar-jaar yëpp ànd ak ay taarix yoo xam ne bu ko taalibe bi jàngee dina xam ne sëriñ bi fii ak fii la jaar. Ba boo gisee bayit bi sëñ bi wax ne nabaxtukum ma an ala kadin bada lii xam na araadina mu abada, mooy dama leen di yee ci ngeen xam ne ay coono yu feeñ laa jànkuwanteel njëkk may daje ngërëm loo xam ne lu sax la. Loolu nag bëri na taalibe yoo xam ne xamuñ ne sëriñ bi jaar na ci ay jafe-jafe. Dama yaakaar ne sëriñ bi ku fi nekkoon la rek lépp di xéewal, waaye wa umari ilal jinaani iidu, loolu yéex na koo wax lool. Waaye am na fu mu jaar ba nga xam ne bu ne sëriñ bi lii la ko boromam defal, moom doo ko sikki sàkk.
Xam nga nag damaa bëgg kayit, damaa bëgg livre. Moo tax sànq ma ne la jaar-jaar ak njàngale. Ñun livre yi ñuy faral di, œuvre yi ñuy faral di lire ci littérature, dañuy def préface bi, def biographie de l'auteur, def du même auteur muy retracer bibliographie am. Léegi nag bu ñu gisee li nga xam ne moom mooy partie jaar-jaar, dafa jóge ci page 30, dafa jóge ci page 15 à page 36. Kon loolu yaakaar naa lu gudd la, 21 pages yaakaar naa. Loolu c'était da ngeen dugg ci logique édition boobu nga xam ne ci livre bu nekk daf ci war a bokk, wala livre bi ba ngeen koy móol da ngeen a jël comme yéene expliquer lecteurs yi ni Serigne Touba fii la jaar? Parce que tamit biographie boo xam day jël 21 pages, du luy yomb ñu koy rencontrer.
Dëgg la.
Liirkat yi.
Dëgg la, rawatina sax ci police bi nga xam ne moom lañ ko bindee. Ndax wolofal la, waaye daanaka tënk la.
Dëgg la.
Xam nga sëriñ moom ay jaar-jaaram mën nañ ne xajul sax ci téere, waaye da nga ciy jël loo xam ne mënee su koo ñàkk bañ a xam. Parce que nit ki boo ko bëggee tamit dëgg caw mënu koo ñàkk gëstu. Su ko defee nag, ku bëgg a gëstu sëriñ bi, dañ lay indil tënk bu gàtt boo xam ne boo ko ci sëggee rek di nga xam ne sëriñ bi kat jaar na fii. Gannaaw bu mu fi jaaree it nii la doxalee woon. Su boobaa nag di nga ko mën a roy, mais boo xamul ci moom dara, roy gu du sotti. Moo tax jaar-jaar yi loolu la, mooy Irwa Nadim boobu lañ indi ci wolof rek. Jàngale yi nga xam ne daanaka ci li ci ëpp solo it la bokkaat, mooy sëriñ bi lan la doon jàngale. Dafa am ku ñuy wax sëñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim, muy jàmbaar lool, bind téere yu bari yoo xam ne da ciy indi ay jàngale sëriñ bi. Waxtaani sëñ Tuubaa ca la bokk, jotaay texe ca la bokk, garabu Tuubaa, diyaafatu sama di nga xam ne ci foofu lañ tànnee ay waxtaan indi ko ci téere bi. Lañ fa fekk ci ay jàngale sëriñ bi ëpp na ay junni. Xam nga téere bi dañ ci indi 500. 500 yoo xam ne dañ koo limal, mooy benn, ñaar, ñett ba mat 500. Sëñ Tuubaa nee na nangam, sëñ Tuubaa nee na nangam, ba nga xam ne képp ku ko jàng di nga xam ne sëriñ bi fii la nekkoon, sëriñ bi lii la daan wax, sëriñ bi lii la daan digle, lii la daan tere. Parce que loolu it ci liy jàppandalal sa topp sëriñ bi ci la bokk. Waaw, damay faral di wax lu bari ne sëriñ bi newut ne daf ñoo woo ne ñu kaay leen wëlbati ko boyal ñu. Boyal la mooy fu la neex jaaral, nu la neex doxeel, boo liggéey ma dimbali leen. Loolu moom bëri na ñu koy wax sax, waaye fu ko sëñ bi wax, sëñ bi waxul kenn jaaral fu la neex, boo liggéey maa lay dimbali, déedéet. Boo demee ci maa bi xuddu sax, sëñ Tuubaa dafa waat ne tallaahi laysa yanfa'u sa suxada inda xulóoram xeyrul xuddaa. Sëñ Tuubaa nee na ku ñuy yor ci bàmmeel dara du ko fa jëriñ lu dul njub, te da koo waat da ne tallaahi Te tey da ngay gis ñuy wax ñoo xam dafa mel ni sëñ bi moom sottil na lépp. Sottil na lépp mooy lépp luy tax ñu jub, lépp luy tax ñu jubóog suñu borom. Ci biir ak ci biti Sëñ Tuubaa da koo jàngale. Wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi fi. Lam ca teg mooy sama ginnaaw bu dara fees seen bët. Kon dafa wax li ko war, def li ko war, bind li ko war. Léegi ñun nag ñoo war a xool lan moo ñu war, waaye buñ ñëwee fu ñu neex jaar, nuñ neex dundee, naan boo liggéey sëñ bi ràmmuñu, boo xefee sëñ bi sax danga ko dul gis yow. Te daf koo wax, nee na àdduna li ko wuteeg àllaaxira mooy àdduna daraja joo mën a am teewul ku la bëgg gis mën na laa gis, waaye yow man xiyaam ña bokkoon la ñuy def képp ñoo fay gisante. Kon sëriñ bi wane na yoon. Su ko defee jàngale yi nag moo tax ñu indi ko noonu, indi ci 500 yoo xam ne ku ci sëgg boo siggee di nga xam ne fii la sëriñ bi nekkoon. Buñ la bëggee jàngal keneen ku dul sëriñ bi sax da ngay xam ne kii li muy wax keneen la waaye du Sëñ Tuubaa.
Très important. Alors xam naa ni signalé wuñ ko woon au départ sax, moo tax ma jël jaar-jaar ak njàngale, mais boo demee ba ci page 103 da nga gis ne am na beneen rubrique bu ñu tuddee ay ndénkaanu Cheikh Ahmadou Bamba. Alors laaj bi ma lay mujjee laaj laataa ma lay bàyyi ak sama naataangoo yi pour njëkkante tuuti ak waxtu bi, moo di gis nañ nag depuis pas mal de temps am na ay bindkat yoo xam ne dañuy avancé wu ci langue wolof. Professeur Sakhir Thiam ca mathématique fële ci université Cheikh Anta Diop ñu ngi koy gis. Également Guèye mi nga xam ne mi ngi ci dans une chaîne de télé de la place ñu ngi koy gis également. Mais également am na bindkat yu ñu gis yàggul dara dalal nañ fi nga xam ne moom mooy sëñ Nguer. Waaye lu ñuy gis ci particularité livre bi mooy dañu am benn lexique, xaw ma noonu laa ko mën tuddee, xaw ma pas lexique sax, mais dañu am alphabet wolof bi nga xam daf ñuy gën a mën a leeral lan moo tax le choix de expliquer alphabet wolof bi en quelques pages avant ngay ñëw di dugg di xuus nag en deux pages avant ngay dugg di xuus ci livre bi di commencer bind.
Loolu li ko waral mooy ku mel ni man nga xam ne jot naa nekk étudiant, formation école occidentale lañ am. Te fii ku ne xam na ne France moo ko colonisé woon. Donc alphabet français lañ gën a xam. Ba bu ñuy bindante SMS, moo xam Facebook wala WhatsApp, li ñuy utiliser mooy alphabet français. Nga xam ne wolof bi yow ni nga ko sentiree ci français rek ci nga koy bind.
Dëgg la.
Alors que wolof bi ñu yoonal nga xam ne moom lañ réew mi adopté ne nii lañ ko war a bindee, loolu alphabet latin la. Te téere boo koy bind da nga koy teg ci volet académique, mooy ni ñu war a bindee wolof nan nga koy bindee. Te leer na ma ne ñi ëpp ci réew mi, ñi ëpp ci askan wi, liñ gën a miin mooy alphabet français. Kon jaadu na ñu jiital ñaari xët yoo xam ne liñ ciy leer mooy bien lire et écrire la wolof avec l'alphabet latin.
Une pierre deux
Loolu nag nga xam ne ku ko jàng di nga xam ne wolof nii lañ koy bindee, ba yow boo bëggee jàng téere bi doo am benn jafe-jafe.
Ndeysaan.
Moo tax Yàlla dogal téere bi moom macha Allah yaatu na lool. Fi mu ne ñi ngi édité ko édité waat rek, te loolu li muy tegtale rek mooy jublu na nit ñi te gis nañ ci njariñ.
Ndeysaan, benn xeer bu jëm ñaari picc. Soxna si, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di ziar. War nga suñu jàngale ba.
Waaw, gis naa.
Ban numéro la? 200 et quelques.
200 et quelques.
Nuyu naa la, ziar la.
Waaye kay fay la bu baax a baax soxna Jojo, nuyu téléspectateurs yi ñuy suivre, waaye tamit nuyu ñi nga xam ne ñoom laa def ci plateau bi. Sëñ Cheikh ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ak Alioune Badara ak soxna Momi. Donc nuyu nañ ñëpp. Ah, léegi damay Waaw, livre bu ma neex sax, ndax maa ngi ko koy wax léegi.
Jox naa li nga bëgg.
Maa ngi ko naan maag sëñ bi dama ko ci jox sax mu ciy topp, même jawrin Yaxya également aussi tamit di ci topp bu baax a baax, macha Allah. Mu nekk livre boo xam ni am na solo ci pàcc yi ñëw nga ci. Mi ci teel man li ma ci bëggoon na laaj sëñ ji bi, lan moo waral ngeen taamu ñeent xaaj def ko ci? Ndax Sëñ Tuubaa yaakaar naa li mu def bari na, mais ñeent xaaj ngeen jaarale taalibe yi ngir xamale leen ko, alors que am na yenn yu ci nekk. Te livre bi aussi tamit faaw nga dégg sëñ bi bu baax mën koo bind. Di ci ëpp solo. Man pour man bi ma ko jàngee dama ni faaw nga dégg sëñ bi mën koo bind. Ute naag livre yi nga xam ne ñu ngi koy bind, ndax jot nañu cee liir yenn, am na yenn ñu fekk si, mais bii dégg-dégg bi la ci ëpp. Te it c'est vrai que ni traité nga ci naxju bi, mais également li nga xam ne moom lañ ci mën a kii mooy que ni baatinu Cheikhul Khadim bi nga xam ne moom nga ci génne, dama xamoon ndax ci côté tasawuf bi nga jël wala ci li nga xam ne moom mooy maanaam côté beneen bi di aarif bi nga génne. Maanaam ban côté nga ci?
Waaw, loolu yëpp li muy tegtale rek mooy yow Yàlla defal na la tawféex, yër nga téere bi te xëy na am na loo yëg. Yëg-yëg boobu dafa am solo lool. Sëñ Moussa Ka dafa waxal Sëñ Tuubaa ne ko ku ñëw ci man ngir koom yi ak saayir si, ma jox la yooyu, sama baatin dellu si. Kon sëriñ bi baatin bi ko gënoon a ñor. Te tey seetlu nañ ne dafa mel ni nit ñi saayir bi leen gën a ñor, te saayir bi fii lañ koy bàyyi, waaye baatin bi nag mooy defar suñu xol, defar suñu lépp biir ak biti, ba nga xam ne bu ëllëgee ñu jàll. Boo ñëwee ci introduction bi, ubbiteg téere bi, maa ngi ciy wax ne buum bi lay yeew ci sëriñ bi, buum la boo xam ne du sëriñ bee ko yor, mais yow taalibe yaa ko yor. Lu mu gën a dëgër gën a baax. Bu fekkee jëfee nga ndigal yi, bàyyi tere yi, sellal, am kilifa gu mat kilifa mu yar la, yéege la ba nga yegg ci sa borom, ngay sàmm sa pas-pas boobu, buum googu du dog mukk. Mais am na nooy doxee ci sëriñ bi Waxuma la sax àllaaxira, waaye dee rek bu ñëwee tàggale leen. Parce que waxal na ko boppam.
Dëgg la.
Am na soxna su mos a gént mbooloo mu bari topp sëñ Tuubaa. Nee na bi mu koy nettali sëriñ bi, sëñ bi dana ko bismillah, mu koy nettali ne ko damaa gént mbooloo mu bari topp sa ginnaaw, ñu dem ba ci yàgg dugg ci ak lëndëm. Bi ñu weesoo lëndëm gi ma gis ne mbooloo mu tuutee la topp.
Dëgg la.
Sëriñ bi na ko gént gi firi na boppam. Nee na bi mu ñëwee ci àdduna di woote, àdduna sax da koo wuy si waale. Am ñoo xam ne biñ gisee àdduna topp ko dañ toppaale sëñ bi.
Très important.
Mu ne ñooñu dañ mel ni sëñ bi lañ topp, fekk ne àdduna lañ topp. Mu ne ñooñu nag fa àdduna yem fa la ñuy yem.
Dëgg la, très important.
Mais topp sëñ bi ngir yàlla képp, fexe ba jëlee fa yàlla, loolu li ëpp solo. Te mooy li nga wax noonu, mooy wàllu maarifa, wàllu wusul ilallah, te yooyu yëpp lu fi sëñ bi bàyyi la.
Dëgg la.
Am mag ñoo xam ne yar na leen, tàggat leen ba nga xam ne ku leen topp ñu def ko ci yow. Loolu nag lu war a wéy la. Waaye buñ toppee daanu yi rek, sëriñ bi def na lépp nangam nangam, dara du sotti.
Dëgg la. Dëgg la, très important. Soxna moom yaa ngi livre bu ama am solo. Aji dajale ji nag Alaaji Jibi Sey lay wuyoo, mi ngi ni tey sur le plateau de ñun ak yéen.
Niñ koy defee rek, sëñ bi, heure bu ñu fi amee gan boo xam ne moom dafa bind livre, dañuy njëkkee di ko sargal ak di ko jaajëfal, rawatina mu jagleel ko suñu sang ba tey bi Cheikh Ahmadou Bamba, ndax bind livre moom yombul. Ku taayal tamit du ko def, ku amul benn inspiration aussi du ko def. Donc ñu ngi la ci ndokkeel bu baax a baax. Léegi sëñ ji bi, li ma bëggoon xam mooy dama gis ne lu ëpp ci livre bi ci kàllaamay wolof nga ko bind. Léegi ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe dégg olof ak liir olof bi, ñooñ nooy def ak ñoom?
Waaw, xam nga téere bu mu mën a doon, mënoo atteindre ñëpp à 100%. Déjà làkk bi rek jafe-jafe la ci. Man damay faral di misaal làkk ni ndab, dafa mel ni ndab. Bu fekkee làkk wi mën nga koo liir, mooy ndab bi jege na la. Waaye des na nag nga dégg làkk wi soo koy mën a xewlu. Loolu nag dafa bëri ñu ci gàllankoor ci jàngale sëriñ bi. Mooy mën nañoo liir arab, mën nañoo fer ijo, boo leen tegalee masaali mën nañ koo jëlee ca njëlbéen ga ba ci jeexital gi liir ko, waaye boo leen nee lu ci sëñ bi wax moom fa la ñuy yem. Bëri na ñoo xam ne xasida mën nga koo tari sax, waaye bu ñëwee lu ci sëñ bi wax mënoo koo wax. Mooy ndab lee la jege, waaye ñam wi ci biir nag moom mënoo koo xewloo. Su ko defee ñun liñ jéem a def mooy jegeel xéewal gi, mooy dañuy tuxal làkk wi rek, mooy sëñ bi da ko waxoon ci arab, ñu fexe koo indi ci wolof, ba nga xam ne yow miy wolof boo jàngee da nga naan sëñ Tuubaa nee na nangam, nee na nangam, nee na nangam. Bëri na taalibe yuy dox mën nañ laa tari xasida yu bari, waaye sëñ bi nee na nangam mën nañ la cee wax lu bari.
Waaw, soxna may waxee
Nag wax dëgg yàlla nag, fexee xam li sëriñ bi wax ak lam tegtale ak lam tere lu ama am solo la, ndax bu topp jotee ci lay jàppandee. Moo tax ñu def ko ci wolof ba nga xam ne mooy làkk wi ñu ëpp ci réew mi dégg, te itam looy jàngal nit ki jaaree ko ci làkk wi mu dégg daa gën a yomb. Tey buñ toogoon di waxi chinois, yaakaar naa émission bi ñu koy déglu du bari. Waaye boo seetloo wolof, yàlla da koo may doole loolu ci réew mi, c'est notre langue nationale. Tey boo seetloo revue de presse yi ñuy def ci wolof ñoo ëpp audience fuuf yi ñuy def ci weneen làkk. Journal yi ñuy def ci wolof moo ëpp audience fuuf. Ñu nag yéen ñi ñaa ngi koy topp parce que wolof la, mais bi nga doon làkki tubaab xëy na ñi leen di déglu du bëree bëri. Waaw.
Léegi bu ma ñëwee fi may jeexalee, dama gis livre bi titre bi moo nekk jaar jaar ak njàngale. Boo demaatee ba ci page 103, ay ndénkaane Cheikhul Khadim.
Waaw,
ndénkaan gis foofu da nga ko bind ci arab tamit, bindaat ko ci
bindaat wolof, voilà, parce que ndénkaan moom la arab di wax wasaaya. Wasaaya bi rek lañu indiwaat ci wolof mu tolloog ndénkaan, waaye jàngale la ba léegi. Ndax ay jàngale la yu gàtt yu sëriñ bi defoon ci ay bayit yoo xam ne daf koy bind ci arab. Su ko defee nag boo dee taalibe jàng ko da nga xam ne sëñ bi nee na nangam, sëñ bi nee na nangam. Léegi nag ndénkaan lañ lay indil ci arab, soog lay indil tekki gi ci wolof. Nga xam ne yow bu dee mën ngaa lire arab di nga xam ne sëñ bi nii la ko waxee woon ci arab. Boo ko déggul boo jàngee wolof bi, am na ci benn bu yéeme boo xam ne daanaka ku di taalibe waroon nga koo xam, te mooy xit atun taqta'u baynal muridi wal marid. Daanaka moo ubbi ndénkaani sax. Sëñ Tuubaa ni mu ko tuddee mooy aw dog boo xam ne dafay tàqarle diggante murid mooy ki na ma yegg ci boromam, marid mooy ki nga xam ne daa féeteerlu moom bakkanam rek lay topp. Li leen di tàqarle nag sëriñ bi def na ci ay bayit yu ama am solo, di ci wax yu yéeme yéeme, kan mooy taalibe, kan moo dul taalibe, taalibe lu ko war bu demee ba am kilifa gu mat kilifa, kilifa gu lu mu ko digal na ko def, lu mu ko tere na ko bàyyi, ku lay tegtal yàlla topp ko, ku la woon keneen ku dul yàlla na nga ko daw, yooyu yëpp mi ngi ci biir. Kuy wooteel yàlla te jaarewul ci yoonu suñu borom, Sëñ Tuubaa nee na ko kenn waru koo topp. Yooyu yëpp ay njàngale la yoo xam ne mi ngi fi, waaye li ko soril nag mooy baatu arab yi mu jëfandikoo te xëy na ñu ko dégg bariwul. Léegi nag jegeel ko rek moo tax ñu jéem ko tekki ci wolof.
D'accord, kon xam naa téléspectateurs yi xam na ni livre bu am solo ngi nii à leur disposition. Fi mu ne nii nag ñu ngi jëm Màggal Touba, dama doon wax naan Inde en Afrique ku bëgg a yóbbante sëriñ bu baax wala nga bu ko indi say ñoñ, demal Touba fekk fa waa Inde en Afrique. Xam naa ci kanam tuuti na leer, waaye yaakaar naa ab murit bu yàlla defal ni mënul dem màggali, wala ab murit bu yàlla defal mu dem mën a màggali sax, jël téere bi indil ko ak njabootam sëriñ, yaakaar naa dana am solo.
Waaw, daanaka sax ci li sabab jotaay bi ca la bokk. Ñuy santaale sëñ Ibrahima Gueye bu baax, sama jëwriñ, ndax ci moom lañ jaare.
Téere bi dafay téere boo xam ñu ngi ko génne woon 2014. Waaw, ñu ngi defoon cérémonie dédicace bi sax Masaalikul Jinaan. May santaale bu baax sëñ Abdou Khader Fall, ndax ci moom lañ jaare woon ba def ko. Ginnaaw gi it 1000 exemplaire lañ ci génne woon. Bi mu weesoo génnewaat nañ ci 500, Yàlla dogal mu jeex. Fi mu ne 2000 lañ ci génnewaat, ndax wax dëgg Yàlla mbokk taalibe yi jublu nañ ko lool. Waaw, te sëriñ bi dafa daan wax ne déglu sama waxtaan jor na sol daal di weñ di dox ba mu xar. Waaw, loolu sëñ bi wax na ko. Téere boo xam ne dajale nañ ci lu mat 500 njàngale sëriñ bi, dajale ci itam lu mat 20 ndénkaanam yu mu waxoon ci arab ñu teg ko ci wolof. Loolu sàkk ko jar na lu ne.
Léegi ku ko bëgg a am, yaakaar naa ne fii nii ku ko
Waaw, ku ñëw Touba moom incha allah fàggu nañ place boo xam ne daanaka sotti na ba noppi.
Fan la?
Waaw, ci wetu jumaa ji rek, pegg jumaa ji.
Peggu jumaa ji.
Ku ñëw ba foofu daanaka dinañ joxe benn numéro boo xam ku ci wootee di nga ko am. Leneen lii jël nañ ay ndaw yoo xam ne dinañ sol col ko goo xam ne dañ ciy mandargaal téere bi di wër ci pegg jumaa, ndax kuy dugg Touba te doo yegg ci jumaa daanaka bariwul.
Bariwul.
Waaw, waaye moom daal dana jege incha allah. Ku dugg Touba moom incha allah di nga ko fa fekk bu baax a baax.
Wala numéro bi nga xam ne ku leen bëgg a jot mën na leen cee jot, ban la?
Waaw, mooy 77. Mooy numéro bi ci ginnaaw noonu.
618.
08.
97.
97 mi googu.
Kon 618, mbokk yi, jël leen ko par benn benn: 77 77 6 1 8 08 4 9 7. Mbokk yi, muy 77 618 08 97, 77 618 4 08 97, 77 618 08 97. Ngeen mën a fàggu ci livre yi bu fekkee ni mbokk yi da ngeen ko bëgg.
400 rek lañ koy weccee.
Ah déet, sëñ Jibi, loolu nag sañoo leen ko nag.
Ah, mënul ñàkk.
Œuvre bu toll nii ngeen bëgg ko jaayee ci 400. Ah, ma ne loolu du ma ko nangu moom.
C'est que du business, xam nga du business. Mooy benn mbokk taalibe la bu xeebu buy jéem a barkeelu ci toolu sëriñ bi. Képp Yàlla dogal na imprimeur lañ, infographiste la. Daanaka téere bi li ci dem yëpp Yàlla dogal na loolu la ñuy liggéey ba nga xam ne jéggaane wuñ kenn kuñ ci dimbali. Su boobaa nag daanaka liñ bëgg mooy liñ ci defoon rek, buñ ko jotaatee mën a génne yeneen i téere. Daanaka loolu rek.
Lii nag mooy liggéeyal Serigne Touba dëgg. Kon mbokk yi, mi ngi nii. Man daal dama yaakaaroon ay 4000 ak ay 5000 yooyu, mais ndegam segam, parce que bu ñu demee dans Harmattan, boo demee ci, ñu baal ma sax tur bi ma tudd, ci grande surface yi en matière de littérature, xam nañ ni livre yi di jar, livre day jar ay 2000, ay nangam ak nangam. Livre nit da koy commandé sax ba 100 000 francs extérieur. Lii bu fekkee nii la tollu jar loolu, mbokk yi, doy na waar, doy na waar. Mbokk yi, nañu daal di ñaan rek Serigne Djiby Seye Yàlla yi def mu yeggali yéeneem ci liggéeyu Serigne Touba Mbacke bi la. Ñu jaajëfal la, xam naa di la dig daje beneen yoon incha allah.
Jërëjëf, may sant naa lu baax.
Touba incha allah dinañ ñëw def reportage ci Incha allah, ñun ak yéen la.
Bu soobee Yàlla incha allah. Dajaleeg jàmm. Ñu ngi leen di nuyu, di leen encouragé ci liggéey bi. Di nuyu kilifa gi sëñ Alioune Thioune ak mbooleem ku mel ni sëñ Jiili. Wax dëgg Yàlla bari naa fi sëriñ lool.
Dëgg la.
Kon bu ngeen ñu fi dalalee dañ leen di sant, soxna moom mi sëñ Alioune Badara, soxna Aminata Viva.
Mu
Waaw, di nuyu sama waa daara, samay mbokki taalibe yi ma bokkal Cheikh Moussa Cissé mi nga xam ne mooy suñu bunt ci yoonu murit. Di nuyuwaale képp ku jàkkaarloo waa jëwriñ Thioune, moom moo def préface bi sax. Waaw, moo def préface.